Mënoo koo xam. Kon ñi nga xamante ñoom la ñuy àndandoo pour dem fa, yoon def na ñu taxaw waxtaan ak ñoom, ndax ku la jiitu sa la wala sa expérience, ñu xamal leen dafa nekk si ay coono, xamal leen aussi yan bi leen yan ni mu diisee ak yaakaar bi nga xamante population bu Touba ak Mbacké am na ko si ñoom. Loolu moo waral ma ni député yi nga xamante tànn na leen, muy Cheikh Thioro Mbacké, di Soxna Abdou Mbacké ak borom dër, di Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, di Fatou Mbodj, danañ daje ñun ñi juróomi député yi xam ñoo war a toogal pencu ndaw réew Touba ak Mbacké, ñu def pacte boo xam ni danañu wax ni ñun duñu trahir peuple sénégalais, rawatina département Mbacké. Parce que loolu nag dañuy faut ñu xam loolu, parce que Assemblée nationale lu nekk nga fa. Kon trahison boobu nga xamante ne am na ay yoo xam dafa doon suñu liste tey jii, trahison boobu la ñuy bañ mu am ci député yi. Waaye nag fii nga xam mooy département Mbacké, rawatina Touba, dañ dëkk bi, ñun ñi nga xam ay góor la, nga xam ni nekk Assemblée nationale, lu nekk dégg na, lu nekk gis nañ ko, ñu nekk ci ñëw opposition bi. Ren jii nga xamante ni tey population bi gën a soxla ku leen toogal, tey la population gën a soxla ku leen taxaw, tey la population gën a soxla ku leen waxal. Kon bu ñu am benn complexe pour wane ni ñu Touba la jóge wala askan la ñuy taxawal, ndax foofu boo fa nekkee, boo amee complexe, li nga war a wax doo ko wax. Boo gëmul sax askan, li nga war a wax doo ko wax. Boo bàyyee xel ñu lay jàkkaarloo, la nga war a wax doo ko wax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen fal ñu bees, ñu war a àndandoo nekk juróomi député, toogal fi Ahmadou Bamba Assemblée nationale, toogal département Mbacké Assemblée nationale, nañu fexe ba suñu wax ak suñu jëf ñëpp mu joo xamante ni intérêt peuple bi lay doon, intérêt Touba lay doon, intérêt Mbacké lay doon, intérêt commune lay doon. Ndaxte lii am tey jii, yaakaar naa amul sax, amul ci Sénégal. Ndax Touba tey boo xoolee département bi, jox nañu 109 000 voix yoo xamante ni li ñuy topp 350 000, 109 350 000 am nañu ko. Loolu nag yaakaar naa ni musu am ci département. Loolu mënu ko defal, war nga gërëm ñi nga xam ñoo tax nga def ko, muy population bi, comme ni ñu ko waxee woon. Boo jëlee département Mbacké, rawee na Benno Bokk Yaakaar 72 998, maanaam da leen triple, ñoom leen am dañ koo triplé. Kon jàpp naa ni da leen di humilier, comme ni ñu ko waxoon ci campagne, humiliation lay def si département bi. Département yi am Sénégal yëpp di Touba am benn département amu ko fi. Am nañ juróomi député si département bi, am nañ aussi ñaari député yoo xamante Touba moo ko def liste nationale. Loolu tamit pour que waa Touba yoo xam ni fal nañu ñaari député si la liste nationale si coalition Wallu. Kon ñoom ñoo fa nekk nekk fay député, nañu sant population bi, xam ni Touba ñoom ñoo tax ñoo fi nekk ay député si la liste nationale boobu, muy liste nationale bu Wallu. Boo jëlee rek Touba Mosquée bi nga xamante ni 609 bureau de vote la, ñoom am nañ si écart 70 000 voix 910, 70 910 moom la ñu rawee la commune Touba bi nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Commune Mbacké ñu rawee fa 7941 voix. Kon loolu mooy li nga xam ni am na écart boo xam ne kenn mënu ko tax, kenn mënu ko tax, kenn mënu ko nattable. Loolu moo tax tappale yi nga xam ne ñu ko doon jéem a def ci département yenn yi, di ko def diaspora bi, loolu moo tax mënuñ ko def fii nga xamante ni mooy Touba, mënuñu ko def fii nga xam mooy Mbacké, ndax amul benn bureau de vote boo xam ni fii may wax ak yow, muy Touba muy Mbacké, boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar gagné na ko. Kon loolu moo lay wan ni la Touba ak Mbacké dañoo rek démb tey doog a ñëw, malgré que dugal nañ ay milliards et milliards et milliards, njëkk ñu bari, ñu baree bari ñu nekkoon suñu liste, ñu jënd leen, lu baree bari ñu def ko fi, waaye teewul population bi am détermination, wax ni ñoom kenn du leen jënd, wax ni kenn du leen a ger, wax ni ñoom seen Ahmadou Bamba la ñuy gëm, moom la ñu wóolu. Loolu moo waral ñu taxaw taxawaay boobu nga xamante ni taxaw nañu ko. Kon boo xoolee au niveau département Mbacké, am nañu li nga xamante ni mooy 77,83 %. 77,83 % moom la Wallu am, coalition, intercoalition Wallu ak Yewwi, li nga xamante ni mooy li am ci commune Touba, 77,83 %.
Loolu doon nag.
Am nañu 77,83 %. Macky Sall Touba.